للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaam ala man laa nabi baada. Amma baadu, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñëwaat nañu fii ci kër Sëñ Tuubaa Mbakke gi jàkkaarloo ak jumaa ji, daje fi ak sun mbokki taalibe Académie Minane, muy kuréel goo xam ne ku xam Sëñ Muntaxa Basiiru xam ab liggéeyam miin nga leen. Nu ñëw fii nag ci turu ñaari guddi Ndakaaru, ci wàccaayu ñaari guddi Ndakaaru war a am le 13 décembre di ajuma ak le 14 décembre di samedi, muy wàccaay wu rëy woo xam ni ndigalal Sëñ Muntaxa la, waaye ndigalal xalifa yi ko jiite woon yépp la. Ngir jëkkante ak waxtu wi nag ak bañ a guddal, am nañ fekk sëñ Cheikh Fall Dieng mi nga xam ni moom mooy jiite daayira Majmahun Nurayni fii Touba Mbacké, feggoo ak sëñ Ibrahima Thiam jiite wàllu liggéey yu bari tegu ci aw loosam, ak sëñ Dame Touba Ndiaye. Am na yeneen mbokk yu bari, waaye ñun rek ñoo ñëw pour teewal mbooloo mi. Ngir bañ a guddal nag, dañuy jox kàddu gi rek sëñ Cheikh Fall Dieng, laaj ko ñaari guddi Ndakaaru yi, mu dugg tuuti ci sabab bi ak wàccaa wi. Kon sëñ Cheikh, bisimilah.
Jërëjëf suñu Xaadim. Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min alsheytaan irrajim. Rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Cheikh Saliou. Suñu Xaadim, ñu ngi nuyu baax di la siyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, waaye te siyaare bu baax kilifa gi nga xam ne moo nekk ci xalifa général de Mouride, muy Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ànd ko wér, ba mboolem naar yi nga xam ne suñu mën a ko àggale ko ba tàmbaliwaat yeneen yëpp ñu ànd ko moom te fekkee ko. Waaye tamit ñu ngi siyaare bu baax jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi, sëñ Mame Thierno Mbacke Kaso, ak ki nga xam ne tamit Yàlla dogal moom moo nekk ci liggéey bi di ko ci doxal, féete ko ci fànn yëpp, muy bàyyi ñu ko jëng, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi ak goxaan yi. Ni nga ko waxee, ñëwaat nañ ci plateau bi tey ngir waxtaanee liggéey Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne liggéey la bu bokk ci liggéey yi gën a magee ci liggéey Sëñ Tuubaa yi, ndax firnde la ci tudd gi ko Sëñ Tuubaa tudd. Kon tey ñëwaat nañ ci plateau bi ngir waxtaanee ko, ngir waajal bis boobu, ngir am yéene tamit ñëpp, képp koo xam ne am murit nga, nga xam cëslaay la, waaye nga am ci ak taxawaay, waaye tamit nga barkeelu ca. Waaye noonu ko Sëñ Muntaxa waxee woon ne yéen ñëpp a ko bokk, ñu am yéene jotale ko ak ba ñëpp jot ca, incha Allah. Kon mu ñemani foofu ci kanam.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Dieng jëwriñ. Xam naa bu ci kanamee dana gën a leer, dana gën a yaatu. Kon sëñ Dame Ndiaye, gannaaw yow ci organisateur yi nga bokk, ñi ngi ci wàccaayu Ndakaaru. Ku wax wàccaay wax organisation, ana kon fu ngeen toll ci liggéey boobu? Bisimilah sëñ Dame.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di amaan mbégte ci teewaay bi nga xamante ni teewaat nañ ko ngir liggéey boo xamante ne bi baaxoo nañ koy amal at mu nekk. Ren jii nag ñu jàpp ko ci le 13 ak le 14 décembre, muy àjjuma jii di ñëw ak samedi jii di ñëw, incha Allah taala. Kon ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax a baax a baax, ñi nga xamante ne bii noonu lañ ko xamee ñun ñëpp. La ci aju ci ay liggéey nag bari na, te itam takku na lool ci Ndakaaru.
Ga nga xamante ni bi moom lañ jëm ak Touba gi nga xamante ni fi lañ war a bàyyeekoo ngir dem Ndakaaru, la cay liggéey organisation yaatu na yaatu koo xamante ni bi incha allahu taala dees na ci dikkaat bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Daam, xam naa tudd ñëpp du yomb, waaye daañu beral loxo sunu wëlëre, sunu xarit, sunu sëriñ, sëñ Mbay Saar Sénégal Tour. Biñ demee ci moom daa wax ni otoom yi bu lu nekkutoon ci contrat dañu jox luy sëkk, waaye feeñal na yéeneem baax. Ñu koy sant, di sant képp ku jàpp ci liggéey bi. Kon ngir bañ a sori, sëñ Ibrahima Thiam ci magi liggéey bi la bokk, dox na ci jéego yu sori, bokk na ci membre fondateur yi, bokk na ci organisateur yu mag yi, lépp lu aju ci wàllu waañit ci ñi ko jiite la bokk. Kon si Ibrahima Thiam, gannaaw boo nuyoo, dañ lay laaj rek benn laaj, mooy wàccaayu organisateur, organisation wàccaayu fu ngeen ci toll. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi nuyu ñëpp, mboolem ñoo xamante ne bii ñi ngi ñuy teewlu te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te kattanal ko ba mébét yi mu am Yàlla defal ko ci tawféex ba mu defal ko ni mu ko bëggee, ñu ànd kook moom ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoom lañ seqal plateau bi ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñi ngi ñuy may nopp, di am mbégte ci kàddu gi nga xam ne maanaam moom lañ ma jox ci ñu leeral li aju ci li nga xamante ni bii maanaam mooy yéwénal màggal gi ñu dëgmal. Mu nekk liggéeyal Sëñ Tuubaa boo xamante ni bii egg nañu foo xamante ni bii dana jafe ci ñu mën koo leeral ci suñu làmmiñ, waaye ñi ngi ciy dox suñu kéem kattan. Boobu ba léegi war naa toll ci 3 weer mbaa mu ëpp ko, ci ay guddi ak ay bëccëg ñi ngi ànd ak mbokk taalibe yi di dox ci lépp loo xamante ni bii maanaam moo koy yéwénal ba Yàlla dogal ñu yëgsi ci fii. Li ñu ciy duggee rek mooy di dalal képp koo xamante ni bii Yàlla dogal na nga war a jógee ci gox ba mu mën a doon war a ñëw foofu ci Masaalikul Jinaan. Am nañu ay équipe yu doy yoo xamante ni bii seen yitte yëpp ñu ngi ko sànq ci di fexe noo xamante ni bii képp ku fa ñëw ñu dox sa diggante ak tumuranke ci fànn dalal ak fànnu ay bernde ak fànn yëpp rek, incha allahu rabbi. Ñun foofu lañ ci féetee te incha allah danañ ci bay suñu laaj ba képp koo xamante ni bii ñëw nga danañ la taxawu ba Yàlla dogal sa tumuranke du bari. Kon foofu lañ ci yemandi, ñuy doxal waxtaan wi ba ci kanam.
Jërëjëf Thiam. Xanaa rek kon ñuy jaajëfal sun kenn ci suñuy jëwriñ di bàyyi Modou Mbacke Ndiir, nga xam ni mboolem fukki commune ak ñaar yi ci Bawol moo leen jiite, te daaw rek ñu yóbbu fukki kaar ak juróom, te ren am nañu yéene yóbbu lu ko ëpp. Kon ñu delawaat kàddu gi sëñ Cheikh Fall jëwriñ di laaj Touba, ñi nga xam ne ñoo nekk Touba te bëgg a dem ca ñaari guddi Ndakaaru yi, suñ doon dem fu ñuy déparé ak paas bi ñaata la ak ñaata temps la ñuy def ci Dakar. Kon sëñ Cheikh, bisimilah.
Ok, jërëjëf suñu Xaadim, alhamdulilah. Kon incha allah ñu ngi am yéene yi jógee fii ci Touba ajjuma ci 6 heures du matin lañ bëgg a dajaloo départ fii Touba 7 heures. Fi nga xam ne fa la ñuy départ tamit ñu ngi fi ñuy wax tërëb bees ci Kër Ñang, ca ginnaaw pharmacie Maawul Xayaat. Boo taxawee ci pharmacie Maawul Xayaat rek, boo laajtee daara yi suñu Cheikh Fall Dieng ñu wan la ko. Paas bi nga xam ne tamit incha allah moo ñu am yóbbu Ndakaaru, dem gi ak dikk gi yëpp mi ngi nekk 3000 francs. Nga xam ne mboolem lépp luy wàccaay yi lépp ci lañ ko waajalee, dem gi ak dikk gi. Bare tamit ñu ngi am yéene ànd ak ay jumtukaay yoo xam ne dana dëppoo ak jamono, lu mel ne ay biis lañ bëgg a waajal ngir ña cay bëgg a dem ñëpp mën a dem ci demin wu xaw a jàppandi lool. Te buñ demee tamit danañ dem ba fi ñu defee màggal ga mooy Masaalikul Jinaan. Nga xam ne kon 3000 francs yooyu nga dégg da nga gis ne rek xëy na mën naa am jamono bii ku bëggoon dem Dakar directement rek da nga fay lu ëpp loola. Dañoo am yéene ñëpp fekkee yi woowu ak ngëneel yooyu nga xam ne sëriñ bi wax na ne am na ca barab boobu ñu koy defee. Waaye tamit ngëneel yooyu nga xam ne wax nañ ne képp koo xam ne yaa ngi màggal bis boo xam ne suñ borom da koo màggal, da nga ci tase ngërëmal Yàlla. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi.
Kon yéene ñi ñëpp am ca yi woowu, waaye tamit loolu Sëriñ Saliou waxoon ne dinaa leen téyel baatin bi te bàyyi leen saayir si, dinaa ñaan Yàlla mu def ko jaamu Yàlla gu ñu nangu. Loola sabab ñu xayma paas yi wàññi ko ba mu jàppandi lool, ba ñëpp képp ku bëgg a dem nga mën a dem ci demin wu yéwén wu jàppandi lool. Nga xam ne 7 heures dañuy départ yi fii ci Touba incha allah, suñu wéyee dem Ndakaaru nekk fa àjjuma ak gaaw, suñu demee ba ca fajar dimanche ga ñu départ waat foofu 4 heures matin, am yéene wàññeekuwaat ñëwaat Touba incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ku ne xam na ne 600 di 3000 francs mutul passeport dak dem aller retour Dakar. Kon day mel ne ay pexe dugg na ci ba tax loola am. Ana yan pexe ngeen def ba tax ngeen mën a wàññi nit ñi paas ba mat 600? Ndax boo dajalee 600 ba mu nekk nombre du mën a luy ab oto dem ak ñëw. Ana loolu yan pexe ngeen ko nosee ba loolu mën a am?
Alhamdulilah, ginnaaw ndimbalal Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañuy liggéeyal, noonu nga waxee léegi ci ginnaaw, mooy lu mat 3 weer jàpp 4 weer ci ginnaaw, mbokki taalibe yi ñu ngi def ay rencontre du daje, di def ay karawaan, di def ay wàccaay, di def ay bloc, di def ay ànd ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ci biir liggéey yooyu nag ci ay xalaat tàbbee bañ gis ne day ñun day am nañ yéene yëbbu mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi Ndakaaru, te gis nañ ne jamono daa amul melokaan, kon yan pexe lañ mën a def ba mën a jàppandi. Ci lañ defee loolu nga tudd léegi, ku mel ne suñ Mbay Saar moom suñ bàyyi boobu ak yeneen kilifa ak yeneen mbokki taalibe yoo xam ne ñu ci dëkk bi, xëy na dañuy bañ di tudd ay tur muy ku xóot ak yaatu, ak ñoo xam ne ay bonne volonté lañ dem ci ñoom waxtaan ak ñoom, xam leen ne liggéey bi day Sëriñ Tuubaa la lam ca jiital mooy loolu mu waxoon ne tahsimuhu bi sunnati. Kon ginnaaw sunna la Sëriñ Tuubaa jiital ci ab liggéeyam, kon alxuraan ak xasida ak istixfaar mënu caa ñàkk. Te ñu gis nañ ñi positionné wu maa ñi taxaw am taxawaay bu mën a taxaw ñooñu ëpp ci ñoom ay tuttànk la ñuy jàng alxuraan wala ay seen daara wala ay soxna yuy tuttànk, te ñooñu ñu ci bari ci ñoom lu ci bari seen waajur ñoo leen di joxe ay paas ngir ñu mën a dem Ndakaaru. Ci lañ ne kon nan lañ mën a def ba am ay yoon yu ñu mën a yóbbu ngir ñooñu war a taxawu liggéey ba, ca la ca jiitu mooy alxuraan ja xasida ya, ñu mën leen a déplacé wu fii Touba yóbbu leen ci lu benn coono ci benn jafe-jafe. Ci lañ dajaloo nag di dem bu waag léegi ñetti weer yi yéen luñ fanaan lu waxtu wu nekk ñu ngi dem ci mbokki taalibe yi, tàmbale ko ci déere yi Maam Jaara yi, ci waa ahlul xasida, ci waa ahlul quran, di dem fu nekk ci Touba dem nañ fa, wala Mbàkke wala Bawol, def nañ ay bis ngir lan waajale ko bis booba mën a dajale addiya ju xaw a jàppandi ak yenn ci commerçant yi nekk ci dëkk bi. Suñ dajale addiya yi nag ba mu amul jàppandi, ñu boole ko addiya yi nga xam ne ñenn ñi joxe nañ ko mu nekk xaaju la ñu war a fayee aller retour, loolu ñu dajale ko ngir jàppandaral yoon wa mën a jàppandi. Teewut tamit loolu bu ñu ko dajalee ba joxe ca lenn ca paas ba, lenn la ñu topp am na addiya ju ñu war a bëgg a siyaaree foofa ca bis ba, ndax ñu xam ne bis ba 2 fan lay diire, te 2 fan yëpp noonu nga ko waxee léegi dañoo am yéene mbokki taalibe bi fay ñëw nekkin ca nekkin wu jàppandi lool woo xam ne amul benn tumbaanke bu fay am. Lépp loo yittewoo waxtaan ko yittewoo saa yu nekk jamono bu nekk dana am na nga ko bëggee. Moo tax tamit ñu am yéene ginnaaw ba ñu dajalee ba wàññi paas yi, ñu am yéene dajalewaat addiya ju yaatu lool ngir bu ñu demee mun koo jébbale kilifa yi nekk foofa mu suñu barkeelu. Ndax Sëriñ Tuubaa loolu moo waxoon ne tuubaa li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon nag ginnaaw hadiya bokk na ci li tax nit nekk mat murid sadiq. Moo tax waxtu wu nekk saa yu wuy ji woote Sëriñ Tuubaa, ginnaaw bi ñu waajalee ba war a dem dañ ciy boole addiya ji ñu waajalaan nag ngir bu ñu demee mën koo joxe addiya ngir liggéey bi gën a yëwén.
Fa tabaarakallaahu sëñ Cheikh jëwriñ, man nga sëkk jëwriñ. Ñu ngi nuyu Baye Ndiouga Dieng, di nuyu mbooleem kuréelu gi nekk Ndakaar taxawee liggéey bi. Noonu ko waxee lu wér la, ndax mool nañu ay téere di ko wecc ko, wut nañu ay carte barkeelu di ko wecc ko. Ñun ñi jiite liggéey bi kenn ci noonu ku ne jaayante nga ni nangam mooy sama sas, dem nañ ci képp kuñ yaakaar, waaye képp kuy liggéey sëñ Tuubaa alxuraan mooy jiitu. Def naa 1000 kaamil ak 111 jàng nañ ko ci. Loolu nag mi ngi amee ci gannaaw Yàlla ndimbalal sëñ Abdou Dieng, muy jàmbaar lool moom sëñ Malick Dieng, ku xam njaareem xam nga ko, ak mboolem daayira daara alxuraan yi njaareem ak li ci Tuubaa te it xasida yi noonu la doxee. Ngir bañ a guddal sëñ Ibrahima Thiam, Ndakaaru ko ne xam na ne xat na, surtout nituk Bawol nga xam ni ñi ëpp ci ñoom Doxeenu Tuubaa moom lañu miinuñu xataayu Ndakaaru. Kon mbooloo mu toll noonu di daara alxuraan, di daayira Maam Jaara, di daayira xasida yu fasante ko, nga xam ne kenn xamul mbooloo ma nu muy toll. Ñooñu buñ demee Ndakaaru, mbaa waajal nañ leen ay dal ak ay nekkuwaay ak yëfi njaayeen yoo xam ne kenn du loru. Sëñ Ibrahima, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Xaadim, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Comme niñ ko waxee woon léegi rek, ba ñu dalee waajal bis bi ba léegi, maanaam yàgg na. Kenn ku ci nekk, maanaam gox, maanaam pàcc bu ci nekk, dañoo seet ñu xereñ ñoo xamante ni bii seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñu dénk leen ko. Pàcc bi nga xamante ni bii maanaam moom la ñu dénk nag, muy wàllu dalal gi ak wàllu bernde gi, Yàlla defal nañu tawféex ba ànd nañ ci ak ñoo xamante ni bii ñu ci am xam-xam lañu, te it ñu ci am yéene lañ ak taxawaay lañu. Ndax wax dëgg Yàlla, woo ay nit ba ñu ñëw, te la ca war ci wàllu daluwaay ak wàllu maanaam xéewal, maanaam waajuloo ko, loolu dafay mel ni xamuloo kon lan mooy dëgg-dëgg dayob màggal wala yi lay màggal. Ba tax na loolu bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax. Incha allahu rabbi, am nañ yéene képp koo xamante ni bii Yàlla dogal na nga ñëw ca barab ba màggal si, incha allahu rabbi danañ dox sa digganteeg tumuranke ci ñaari fànn yépp, muy wàllu dalal gi ak wàllu toppandoo gi ci wàllu bernde. Loolu am nañu Yàlla dogal ñu am ci xereñte lool, te am ci taxawaay, te am ci yéene, te incha allah nar fas suñu yéene mukk li nga xamante ni bii maanaam moom lañ leen maanaam jagleel, maanaam moom lañ leen féetale, ñu ciy am des. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi ci dalal xelum mboolem koo xamante ni bii rek fas nga yéene ñëw foofu ci barab ba.
Jërëjëf Thiam. Ñi xamle ni liggéey bi ko sëñ Muntaxa joxe ndigal te jiitu woon na ko, dafa xamle ni moom de bu ko jamono jotlu woon kon lépp moo koy def, waaye dafa jël ab taamu sell ba sëñ Maam Thierno Koso ji doxale ko ci kanam mbooloo mi, mu jël bàyyi Njuga Jeng mu doon jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi. Sëñ Thierno Maam Thierno moomu nag mësta taxaw benn yoon ñi seetaan njabootam gépp boole na ko ak ñun. Bi ñuy def massification yi, waxtu wu nekk noonu njabootam noo ko ànd. Waxtu wi daaw sax bari na plateau yoo xam ne noonu ñoom ñoo ko ànd. Xëy na plateau bi tey dañoo galfan, waaye ñoom fuñ leen wooyee rek noonu ñoom ñoo ko ànd. Kon sëñ Dame Ndiaye, ci wàllu woote ci Touba, daara alxuraan yi ak daayira xasida yi ak daayira Maam Jaar yi, kon xanaa dañ lay bàyyi nga woo leen te soññ leen ci ñu teel, te xam ni suñuy mbokk la ñuy fekki Bawol ak Njaareem, te benn convoi la yoon boo xam ne buñ déparé Touba dañuy jaar Jurbel ànd ak waa daayira Jurbel, ndax ñun ak ñoom noo bokk liggéey bi. Am na daayira yu mag yu nekk Njaareem yoo xam ne noonu ñoom noo bokk liggéey bi, waaye buñ jógee Njaareem dañuy fokki fukki commune ak ñaar yi nekk Bawol gépp, ñu fekk leen ci APS bi, ñu ànd ak ñoom dem Dakar. Kon sëñ Daam, bisimilah, soññe bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi ziyaaraat baax a baax a baax tey jégluwaat baax. Macha Allah, am na solo ni nga ko waxee. Kon noonu nga xam ne noonu lañ ko baaxoo daan defee rek saa su nekk. Boobu ba léegi, comme niñ ko waxee, lu toll ci 3 weer wala lu ko ëpp, ñu ngi koy dox di ko yëgle, di ci soññe, di ci waxtaan ak mbokki taalibe yi, daayira Maam Jaara yi ak daayira yi ci dëkk yi, fédération yeeg yëpp, ñu ngi fay dem di waxtaan ak ñoom ngir bis boobu ñu bàyyi ko xel te waajal ko bu baax a baax a baax. Mu mel ne kon ñu ngi leen di woo képp koo xamante ne bii, ni ko sëñ Muntaxa waxee, du ñun donga ko moom, ñun donga ko moom, ñoo ñëpp ñoo ko bokk. Te képp koo xamante ne bii liggéeyal Serigne Touba ñor na la, ñu ngi lay woo ci bis yooyu. Ñu war a déparé fii nag ajjuma, ni ko sëñ Cheikh Fall Dieng waxee, ñu war fee déparé ci ajjuma la 13 incha allahu taala, ci fajar gi ci lañ fas yéene départ. Kon ñu ngi woo képp koo xamante ne bii bëgg naa dem, fépp fuñ mas a jaar ñu ngi leen di soññ ñoom itam. Liste ba nga xamante ne bii bind nañ ko ak li nga xamante ne bii wax nañ ko ci ay paas ñu war koo joxe, nañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Fii ak alxames bu soobee Yàlla, képp kuñ bind nañ indi liste bi ak li nga xamante ne bii moom la joxe, ñu mën a xam nombre car yi nga xamante ne bii moom lañ war a jële fii départ ak ñoom jëm ak ñoom Dakar incha allahu taala. Kon ñu ngi koy soññaat baax a baax, di ko baamuwaat, di waxaat ñëpp Fépp fu daayira nekk ñu ngi lay soññ te di la ci woo, te xam ne am nañ yéene ànd kook ñoom ni nga xamante ne bi noonu lañ ko jote ndigal ci sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Daam. Kon de xanaa xew bu toll nii, Olof Njaay nee na ku lakk mburu nam ab dëkk du ñàkk programme. Kon nañ ñëw sëñ Cheikh Fall Dieng mu indi ñu programme bis bi, ñaari fan yëpp mu tënk ñu programme bi. Bisimilah sëñ Cheikh.
Waaw kay sëñ Xaadim, noonu nga ko waxee noonu la demee. Bis bi di àjjuma ak gaawu lay doon incha allah. Nga xam ne sax waxtu yi moo xat, waaye kon dinañ indi dëgg-dëgg cëslaayu wàccaay ñaari guddi yi ak sabab bi nga xam ne moo tax ñu waral ñaari guddi yi. Ndax xëy na nit ñi buñ toogee jékki-jékki rek nga dajale leen ne leen dañ leen yóbbu ci benn barab ngir màggal fa, ci cosaanal màggal la kon ak la tax nga bëgg leen déplacé, war nga leen wax cëslaay la, waaye jamono daa xat. Su ko defee programme bi na ko waxee mi ngi tàmbali.
Baal na ba tey sëñ Cheikh, junj nga lu am solo. Nit ñi ku leen di woo war nga leen wax la nga leen doyee. Programme baax na, waaye xam naa xat na, waaye laa lañ tuuti rek ci li waral dëgg-dëgg woote bi. Lan mooy dëgg-dëgg ñaari guddi Ndakaaru, nga résumé ko ñu doog a ñëw ci programme bi. Am na solo.
Dëgg-dëgg ñaari guddi Ndakaaru yi mooy bayit yooyu ñu tàmbale woon mi ñuy tàmbali émission bi, mooy ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta tawarat ila al jihaadi bil armai nafsi walakin sabba anil maay. Nga xam ne ay bayit la yoo xam ne jëmmi Seex Ahmadul Xaadim mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal te tey ñu nekk ci barabam ci këram, moom moo ko wax ci jasaawu sakko waxatuuf, di wax ne su fàttalikoo fanaan moom fanaanoon ca Ndakaaru ak ca xat-xat ya ak tartar ya ak métit ya, day bëgg a fetal jihaar te rek tubaab bi xeex ak moom, waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal moo koy dalal. Kon ñaari guddi Ndakaaru yooyu sabab boobu mooy Sëñ Tubaab bi muy dem ci géej gi, jaar gi mu jaaroon Ndakaaru, nasaraan si tubaab bi dugal ko ci benn néeg bu xat, bu lëndëm, bu doy waar, bu metti lool, bu tiis lool ci aw déggin ci ak ci gis-gis, waaye tamit ci képp koo xam ne yaa ngi dégg histoire boobu. Waaye li muy tartar, li muy metti metti ak la muy xat-xat ak la muy am ay mbir yu doy waar lépp, sëriñ bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal moom jàmbatut loolu noonu, jàmbatut ràbbu ya, jàmbatut xataayu liggéey ba, waaye empêché gi ñu ko bëggoon a empêché ci ak jaamu yàllaam ak lañ ko tee bëggoon a def la mu bëggoon a def lépp, te mooy téye ab téeram xëccoo moom ak kaalaam, waaye la mu bëggoon def ak sujjóot ak rukkoo am ñu jëf fa defeen woo xam ne lu mu ko bëggee woon amewu ko noonu, moom loolu la yoon jàmbat, waaye jàmbatut tartar ya. Nga xam ne kon loolu dañu ci jàngate, nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa léppam boroomam tabaaraka wa taala jàmbatut mettit ya, waaye day jàmbat diggante ak boroomam na mu ko bëggoon matale. Ndax ñi ngi fàttaliku ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa lii tiim di nekk ak ruxsa moom am na ñuy wax ne benn yoon la ko mos a jëfandikoo te fayaat na ko ba mu amee ndox. Kon nga jàngee ci ne loolu la ñu fàttaliku mooy fanaan bi Sëriñ Tuubaa fanaan noonu ci néeg bu lëndëm bu doy waar boobu ngay wax ngay dégg Sëriñ Musaa Ka naan boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg la Bàmba mbër mu wax nga waaru, ida zakartu zalikal mabita ba ci bay de jeexee mu tubaab nga loolu noonu dañuy fàttaliku. Nga dégg Sëriñ Musaa Ka bu ñu koy wax tamit ne mënut a jiitu sujjóot ngir tartar, am na fa ñaari guddi lekkul naanut lu dul si leer yàlla loolu neenut. Nee na gis na fa soxna Maam Jaara, nee na gis na fa rasulullahi mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Loolu Sëriñ Tuubaa néeg ba moom fanaanee fanaan metti mu doy waar moomu moo nekk le 19 septembre. Ba mu xëyee ci àjjuma ja la yendu fa ñuy wax kër Ibra Binte Gueye foofu ci Sandaga. Ba mu fa yendoo le 20 septembre ca guddi gi nag fa la déparé jëm fële ca port ba ngir waajal dugg ci bato bi ngir dem. Nga xam ne ko loolu ñu fàttaliku googu nag gannaaw bi mu amee 100 at, ndax loolu mu ngi nekkoon 1895, 1995, 1995 la mbooloo dajaloo di xeeñtu njàngat sëñ bi, di xeeñtu jaar-jaar sëñ bi ba xam ne kat Sëñ Tuubaa jaaroon na fii ci Ndakaaru, barab sàngam la fa jaaroon, fu ñuy wax Kaajal Jóob la fa jaaroon, ci guddi sàngam, ci waxtu sàngam ak jamono sàngam. Ñu koy xeeñtu di ko màggal, di ko jàngat, di ko jàngat ba ñëw laaj ndigal sëñ Saalihu mii nekkoon fi Cheikh Ahmadou Khadim di xalifaam te nekkoon ci ñu mujj ci njabootu Cheikh Khadim gi. Dañ ko laajee ndigal mu jox leen ci ndigal, noppi nag wax leen ci ay wax yu yéeme yu dëxëñ yoo xam ne xëy na daa xat, waaye kon ñu indi ci yu baree bare. Ci lañ ko tàmbalee màggal, di ko fàttaliku, di ko def benn fan, mu jaag ñu ko def ñetti fan. Ñetti fan yooyu lañ doon wéyal.
Doguma la sëñ Cheikh, foofu daa am solo. Xam naa da ngay tënk, waaye bokk na ci la sëñ Saali waxoon: téye leen zahir si, ma yor leen baatin bi, defal leen ko jaamu yàlla guñ nangu. Loolu daa mat a leeral doonte xat na.
Mooy loolu ma wax léegi bi may tubbi ne jaamu Yàlla bu ñu nangu googu Sëñ Saaliw ñaanoon ci, bokk na ci li tax ñu bëgg a ànd ak mboolem mbindeef yëpp ak mboolem nit ñi, ànd ak ñoom yóbbu leen Ndakaaru, ngir loolu Sëñ Saaliw waxoon na mooy ñaan Yàlla rek def ko jaamu Yàlla bu ñu nangu. Loolu mi ngi am jamono yi ñu koy commencé di màggal ñetti fan. Boobu nag màggaluñ ñetti guddi yi, waaye ñetti sabab lañu doon màggal, ñetti sabab. Sabab bu njëkk bi mooy kan jël jóg, ñaareelu sabab bi mooy bi mu nekkee kër Ibra Binte Gueye Mbeng, ñetteelu sabab bi mooy bay dee Sëñ Tuubaa wax ne wa jaahu fi fulkil masooni muriduhu ay fotam mam xooni. Loolu ñetteelu sabab boobu lu loola nga xam ne ñetti sabab lu ñu daan màggal jamono yooyu, di ko màggal ci ndigal Sëñ Saaliw, ndax biñ ko demee di ko andi ay addiye ak di ko leeral ni ñu koy màggalee, mooy la ma waxoon léegi ne alxuraan ja bokk na ci la ci Sëñ Saaliw gën a kontaanee, mooy ba ñu nekkoon ña ngi fay jàng ak kaamil alxuraan ajuma ju nekk dañ ko fay jàng, mu kontaan ci loolu bég ca. Ca la waxee woon ne man day baaxoo naa fépp ñu defalee Sëñ Tuubaa bis, suñ ñëwee wax ma ko, ma yëkkati ay hadiya jox leen ko ngir ñu defal ma ko ca nga barkeelu ca. Waaye yéen sama barkeelu mooy dama leen di téyel baatin bi te bàyyi leen saayir. Baatin bi mooy li nga xam ne moo ko sàmm aar ko ba biñ accès ci jamono corona bi sax, Sëñ Muntaxaa dafa waxoon nañ ko wéyal ci niñ ko mën a defee mu def ak jamono, waaye buñ ko arrêté. Nga xam ne buñ ko tàmbalee màggal 95 ak léegi ba ren la 29e édition bi, mus sa taxaw mu ta arrêté, ngir baatin boobu Sëñ Saaliw waxoon ne maa nañ ko téyel. Te dégg nga Sëñ Musaa Ka waxoon ne saayir balaa taxaw am baatin, saayir su amul baatin du am sa taxaw. Kon jëmmi Sëñ Saaliw moo ñu téyel baatin ba mu dëgër, ñu am yéene ne bokk ko ñëpp ci ñaanam googu moo waxoon ne dinaa ñaan Yàlla def ko jaamu Yàlla gu ñu nangu. Te ko xam ne jaamu Yàlla gu ñu nangu lu jafe la lool, ndax sax am na fu li koor di metti metti, dégg nga suñu borom la mu wax ne la'allakum tattaqun. Kon nga xam ne kon jaamu Yàlla gu ñu nangu yombut, te Sëñ Saaliw ñaanal nañu ci liggéey bii di liggéey Sëñ Tuubaa bi mu defal ñu ko jaamu Yàlla gu ñu nangu. Kon bokk na ci li tax ñu bëgg ànd ak nit ñi, nga xam ne kon yëkkatiwuñ leen ngir dem fa ànd ak ñoom ngir lekk ak naan ak rek xam Ndakaar nu mel, waaye dañu am yéene ànd ak ñoom ngir jëmmal liggéey Sëñ Tuubaa, waaye ngir feeñal ndam Sëñ Tuubaa, waaye ngir feeñal liggéey Sëñ Tuubaa bu mu liggéeyal Borom tabaaraka wa taala, nan lañ war a mën a jàppee Sëñ Tuubaa ba mën a am ci moom ngërëm.
Xam naa kon sëñ Cheikh, ngir jëkkante waxtu yi, ndax li ñu war a wax bari na waaye temps bi moo ñu xoj. Kon nañu laal ci programme bi ba xam suñ demee Touba, buñ demee Dakar aljuma ba samedi ba dimanche yi ñu wàññiku, lan ak lan lañ fay def ak naka la programme yi tegaloo. Bisimilah.
Ne programme yi nga ko waxee noonu mu ngi jiitu woon lu jëkk bis bi, mooy alxuraan jooju nga waxoon léegi. Yaakaar naa sëñ Abdou Dieng moom sëñ Malick Dieng moom yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàgg na ko def ay at yu baree baree bari yoo xam ne day jàng 1000 kaamil ak 111, 1111 kaamil, nga xam ne yombut. Nga xam ne benn kaamil alxuraan bu ñu nangu bu ñu jàng te Yàlla dogal nangu am ci rek mën naa sàmm mboolem adduna yëpp. Kon rawatina ndax bismillaahi rahmaani rahiim yi ñuy jàng ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa wax ne fu ko nit jàngee tëdd aar na 40 kër yi ko féere penku ak sowu ak saalum ak gànnaar. Te alxuraan 114 saar la, bismillaahi rahmaani rahiim ñëw ci 114 fois. Kon bu jàngee 1000 kaamil mën naa aar mboolem Sénégal yi, adduna yëpp sax mën na leen aar. Sëñ Malick Dieng moom moo tàmbali woon daaw bi ñu ak màggal gi jàllee la ko tàmbali woon di ko jàng. Fii ci Touba tamit jàng nañ fi ay limi alxuraan yu baree baree bare ak ay xasida yoo xam ne xëy na jotaay bi moo xaw a bette tax indaale wuñ ko, waaye limi xasida yi alxuraan ji ñu jàng fii ci Touba rek daanaka xaw naa dab loo am njëriñ jàng ci ay limi xasida. Loolu lañ ko tàmbalee woon. Suñ demee ci àjjuma jooju noonu lañ koy wéyalaatee. Bu ñu xëyee 9 heures dañuy wéyal alxuraan bi xasida yi. Waa Touba yi bokk nañ ci ñi ci ëpp taxawaay boobu ci jàng alxuraan ak xasida ma di ko ñenn ñi di ko durus, ñu toog ci benn jotaay di ko jàng ci lu penku. Ñu wéy liggéey boobu, am ñoo xam ne ñooy nekk ci kaw gamaat bi di jàng xasida ay kuréel, am na ñoo xam ne su ñuy jàngee kuréel tuuti ñuy jàng rajas, ñu wéyal ko liggéey Sëñ Tuubaa nooy demee, ñu wéyal ko yendoo noonu. Bu àjjuma jotee ñu dem julli ci Masaalikul Jinaan ci jumaa ji, fa la ñuy jullee. Suñu jullee ba noppi xaar tuuti dallu mën a xewlu xewlu yaatu yooyu, ndax liggéey Sëñ Tuubaa da cee bokk jaamu Yàlla ak bernde. Moo tax ñuy bernde bernde yaatu yooyu. Suñu bernde ba yàpp ne am nag, ñu daal di wéyaat nekk ci liggéey bi, wéyalaat ko ba ci ngoon gi dana am benn cérémonie bu ndaw bu ñu ca def. Su jeexee ñu wéyal ba guddi gi, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ñoom ñooy ñëw, ndax bis bu njëkk gi ñu ngi ko jagleel Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ubbee ci sikkur la, ndax ñoo ñu woowe Baabul Muridina. Te dégg nga alxuraan bu wax ne wa aatul buyuuta min abwaabiha, bala ngaa dugg ci kër na nga jaar ca buntu ba, mooy Baabul Muridina. Moo tax ñuy tàmbale sikkar si. Te gis ne at yi ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa dayoo bi mu jox sikkurullah wala zikrillah akbaru, léegi nga dégg alxuraan na nga ko tuddee. Kon moo tax ñuy tàmbale ci sikkar bi di ko tàmbalee bis maam guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall gu yaatu ko xam ne dañ ko wéyal ba 2 heures du matin, ñu daal di ñaan dallu. Suñu xëyee ci gaaw ba mooy la 10 la 14 nag, ci la ñuy def ñaari programme. Programme njëkk bi mooy ñenn ñi dañuy dem ca Kaajël Jóob dajaloo fa ngir waajal am mars. Beneen programme mooy ñenn ñi dañuy xaar ci Masaalik ci baas ba Di fa wéyal alxuraan ja xasida yi nga xam ne dara du fa taxaw. Suñ demee ci marche boobu nag, marche ba ñu ngi dajaloo buntu Kaajal Jóob. Kaajal Jóob mooy camp bi nga xam ne fa la sëriñ ba nekkoon ci guddi gu njëkk ga, fa la fanaanoon. Foofu la ñuy déparé, am ñoo xam ne ñoo jiit ci kanam, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu duggee ci néeg booba dafaa julli ñaari rakka yoo xam ne rakka bu njëkk bi da caa jàng suratu Fatiha ak suratu Baqara, ñaari rakka bi mu jàng ca suratu Fatiha ak Ali Imran. Looloo waral convoi marche bi bu jiitoo, kay jiitu ca kaw kanam day jàng suratu Baqara ak Ali Imran ngir barkeeloo ko ca loola noonu, waaye ngir taafantuloo ko, waaye waneen ne Sëñ Tuubaa day ba tartar yi méttee ak ba xat-xat yi méttee ca la gën a mën a yàggal ak jaamu Yàlla am, ca la gën a mën a dundal diggante ak boromam. Xale am tu tànk boo xam ne moo jiitu di jàng alxuraan ci ñaari saar yooyu bu ñu déparé ba keroog ñu agsi. Am beneen ñu toppaat ñoo xam ne ñooy kuréel ji jàng alxuraan nii téye ko seeni loxo di wàcce ay kaamil ngir mën a gën a mën a ñaanal mbokki julli yëpp ak mbokki taalibe yi ak liggéey Sëñ Tuubaa bi Sëñ Muntaxaa di yor mu gën a jëm ca kanam. Waaye tamit ngir gën mën a ñaan Yàlla def jàmm ak xéewal ak naataange ci réewum Sénégal. Ak kaamil boobu dañ koy jàng ci kaw tali bi, dañ koy durusee ba keroog ñu agsi Masaalik. Nga xam ne daaw rek jàng ne 28 kaamil ci yoon wi. Nga xam ne lu yéeme la, ay nit ñuy dox yoon ak kaamil alxuraan di ko jàng ci kaw yoon. Li ñu baaxoo woon a xam mooy toog di ko jàng ngir concentration, waaye dañuy dox di jàng alxuraan ba keroog ñu agsi. Am ci ñi ci topp ñoo xam ne ay jàngkat yi xasida la ñuy, ñoo xam ne yi jàng Jazbul Xuloob. Kuréel googu ñu ngi tolloo 313 personnes lañ bëgg mu tolloo moom. Am na beneen kuréel bi ci toppaat di jàng Mawaahibu Naafi', ñoom tamit di ko yëkkati di ko kuréel, ñoom tamit noonu lay toll 313. Am na beneen kuréel bi ci toppaat boo xam ne jàng Muqaddimatul Amda, ñoom tamit 313 lañ bëgg mu toll ko. Ren maa ngi dégg ñu naan am na yéen yokku ci beneen boo xam ne day jàng miimiya, muy kon ñeenti kuréel. Su ñeenti kuréel yu jàllee nag, am na geneen kuréel gi ci toppaat goo xam ne ñoom la ñuy wax ñoo jàng samfal, ñooy yëkkati xaside yi, ñooy yëkkati turu Yàlla wi di ko yëkkati di ko jàng. Ñu ciy woo waa Jazbul Murid bi nga xam ne ñoom ñooy taxawee wàllum jàngum sikkarulaa ci mboolem adduna bi yëpp ak fu mu mën a nekk. Am na beneen kuréel bu ci toppaat mooy mbokki soxna yi, ñoom ñooy nekk féete ci ginnaaw di sàmm anteeg bëgg-bëgg sëriñ bi, mooy tax si moo bi sumati googu. Moo tax soxna yi ñooy féetee fa gën a xaw a féetee ginnaaw di yëkkati ca lañ féetewoo ak dañ gën a man di sàbbaal di tudd jërëjëf Sëriñ Tuubaa, di ko ngir santale Sëriñ Tuubaa boromam. Su ko defee ñoom ñooy féete ginnaaw, noonu lañ koy àndee wéyal ko, jëlee ko fële ca Kaajal Jóob, ànd ko noonu jaar bi Sandaga, continuer jaar Medina, wéy noonu ba fële ca Rompaya Sambi. Foofu la ñuy taxaw. Bu defee nag Sëñ Kaso Mbàkke jël fa waxtaan fa, soññee fa, xam ne dëgg-dëgg bëgg sëriñ bi, ñu daal jaar noonu jaar sàmm na continuer wéy ba Masaalikul Jinaan incha allah. Suñ ñëwee Masaalik nag dañ fa la ñuy wéyalaatee programme ba wéyal programme ba ci njàng alxuraan ak xasida. Bu ñëwee ba ca guddi gi nag, suñu julee gee ba noppi, ci lay cérémonie officielle bay tàmbali ngir kilifa yi nga xam ne sëriñ bi woo na leen, fa la ñuy dajaloo ngir waxtaan, ngir gën a leeral mbokki taalibe yi liggéey bi. Su ko defee bu cérémonie ba jeexee nag, ñu wéyalaat ko njàng kuréel ak xasida. Su ko defee suñu Xaadim gi nag mooy mujjee programme ba. Suñ demee ba 7 heures matin nag ci lay ñaan ñu tàggatoo waat ba déwén.
Jërëjëf sëñ Cheikh, leer na nañ. Wane nga ni Sëriñ Touba liggéeyam yëpp mooy bokk ci asma ahli badrin. Wane nga ni Sëñ Touba kitaabullahi mooy lay sagoo, moo tax ñu jiital njàngam alxuraan teg ci 313 ñuy jàng maay bu liw asma ahli badrin, 313 ñuy jàng jës bu ak ñuy jàng muxaddimaat ak miimiya. Baay Faal yet ku ne xam na gëdd gi leen Sëñ Muntaxa jox. Kon ngir yëkkati jotaay bi, ndax temps bi moo gàtt, dafa mel ni waa Bawol ak Touba tëgg nañu génn kuréel tudde ko Jokko Bawol. Sëñ Modou Mbacke Ndiir di jëwriñi fédération bi, ma topp ci ak mbokk yu bari, ku ci mel Baye Ibrahima Ndong, Baye Ndongo Diop, Ndongal Cargaan ak mbokk yu bari. Kon bu fekkee dañuy ànd ak waa Bawol 12 commune ànd ak fédération Diourbel, kon de xanaa loolu nose dañ koy nose moo tax mën a ànd. Kon si Ibrahima Thiam, tudd nañu ay motard yu jiite combat bi, tudd nañu heure yu ñuy départ Touba, tudd nañ heure yu ñuy àgg Njaareem ak Bambey. Kon loolu moom mbaa nose nañ ko nose boo xam ne doo am genn cooxe ak ñiy dem, xanaa kon fokk ñu teel. Sëñ Ibrahima, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim Diop. Sëñ Cheikh Fall Dieng wax na léegi wax boo xam ne dafa maa yëngal sëñ Xaadim. Sëñ Tuubaa Jaamu na Yàlla nu ko kenn mës a jaamoo, waaye Yàlla fay na ko fay goo xamante ni mësu koo fay mbindeef. Loolu day tàbbi ci waxam juree jooju moo xoon ne illa yaxaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëñ Cheikh Fall wax ne léegi ne diggante Camp Dial Diop ba ñuy tàbbi si Masalikul Jinaan danañ fi jàng 28 kaamil, ndax defoon nañ ko daaw. Loolu yéeme na loolu, sëñ Xaadim.
Waaw, kenn mësu ci àdduna.
Loolu amul fenn.
Kenn mës ko ci àdduna.
Loolu sëñ Xaadim musta am fenn ci àdduna. Kon sëñ Tuubaa yéeme na. Kon loolu ñu dégg ci ni màggal gi dañ ciy santle sëñ Tuubaa boroomam, waaye dañ ciy jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla ngir sant ko Sëriñ Tuubaa, loolu la sëñ Muntaxa wax. Kon képp ku fas yéene jóg di dem, na nga yóbbaale waajtaayu ne da ngay dem ngir sant la ji Sëriñ Tuubaa boroomam, waaye da ngay dem ngir jaamu la ji Yàlla, jaamu ji Yàlla, sant ko sëñ Tuubaa. Ndax mbooloo moomu ni ñuy bari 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 bari, amu ci kenn koo xamante ni bii da nga fa def benn mbóorent wala nga def fa lenn luy niroog kaf mbaam fo. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dañuy dem ngir jaamu ji Yàlla ak santale Sëriñ Tuubaa boromam ci xéwal yi ko Yàlla defal. Ñun nag fiñ ci féete, waxoon nañ ko léegi, mooy dem waajale gan yi. Bu ñu ñëwee ñu dalal leen, jox leen ndox mu sedd, yóbbu leen ci ay dal yu méngoo ak seen daraja, dox seen diggante ak tumuranke ba keroog màggal gi jeex. Ñun loolu la ñu féetale. Te incha allahu ñun ak équipe bi nga xamee maanaam ñoo ko séq, muy ñi nekk fii ci Touba ak ñi nga xamee maanaam ñoo nekk Bawal ak ña ñuy fekk ji Ndakaaru, incha allah danañ ci def taxawaay bu mat sëkk, sëñ Xaadim. Su ko defee am nañ yéene convoi bi nga xamante ni bii ñoom ñoo war a jóge fii ci bisub ajjuma ji, ñun danañ leen jiitu, danañ jëlee, danañ fexe jiitu ji leen ngir mën a jekku waajtaay wa ak la nga xamante ni bii moo ci aju. Loolu it bokk na ci li ñuy daleel xelu pèlerin yi nga xam ne ñoom ñuy fekk si. Su ko defee loolu mooy li nga xamante ni bii bëggoon nañ ko cee dolli ngir wàllu leeral. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu egg fa ak jàmm, joxe ko ci ni nga xamante ni bii noonu la ko sëriñ bi bëggee, te ñu làq ci ngërëmam ci barke Cheikhna Ahmadul Khadim.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Kon day mel ne wane nga ni sëñ Touba Yàlla may na ko lu mayul kenn, waaye lim am lépp ci sunna la ko amee. Ndax mbooloo muy dox jàng 28 kaamil bariwut a gis, sëñ Touba rek la ko Yàlla may. Kon kuy wuy ji woote baat, war nga xam ne alxuraan ngay wuy ji, xasida ngay wuy ji, sëriñ Touba ngay wuy ji, nga sol yére yu kodd muy yiw te laabal sab xol. Te soo demee koo gis nga jàpp ni yéen a bokk ñaari wajur. Ñi bàyyi ko Bawol, bu kenn xàmmee ku jóge Bawol, ku jóge Saalum, ku jóge Njàmbur wala ku jóge Siin, ñëpp benn lañ. Dañ leen di woore ci waxta ci mooy bi laa jëme waata barako. Kon léegi sëñ Dame Ndiaye, li Ibrahima Thiam wax comme organisation ci nga bokk, lan nga ci yokk ci lu gaaw rek, comme ça ñu yëkkati jotaay bi?
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñoo ngi amaan mbégte bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla itam bu baax a baax a baax, comme ni nga xamante ni noonu koy waxee. Muy loolu nga xamante ne bii 28 kaamil yooyu nga wax moom la ñuy jàng ci dox bi nga xamante ni dañ koy dox. 28 kaamil yooyu dafa taxawee taxawee bu am solo, muy limi arafi Tuuba. Kon wax dëgg Yàlla itam ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, muy baatin boo xamante ni bii itam feeñaan na ci. Comme ni nga xamante ni bii noonu lañ ko waxee itam ci dox boobu nga xam ne ñu ngi koy dox. Mbokki taalibe yi ñu ngi ci doon sàkku képp koo xamante ni bi da ngay ñëw di fas yéene bokk ci kuréel yi, niñ ko baaxoo daan sàkkoo, muy boo amee yére bu weex nga waajal ko bu baax a baax a baax, ndax moom lañ ëpp luñ daan sàkku ñu di ko sol. Kon ñu ngi koy soññe bu baax a baax, képp ku ko man te fas yéene bokk ci kuréel yooyu, na nga waajal yére bu weex su fekkente ni bii jàppandi na ci yow. La ca topp itam ñu ngi soññ bu baax a baax a baax waa Touba ñi nga xamante ni ñoo fi war a déparé ajjuma, war a fekki waa Bawol, ànd ak ñoom itam déparé fi eggandoo Ndakaaru niñ ko bëggee. Ñu ngi soññ ñëpp, képp koo xamante ni da ngaa bëgg a dem nga teele ko, te itam def ci pas-pas bu baax a baax a baax ba waxtu wi ñu wax ne moom la ñuy départ mu fekk ñu fa ñun ñëpp. Ndax li tax ñu soppi ko ci waxtu woowu, daaw dañ fee déparé ci guddi gi, maanaam fanaan fii ci apias bi, tardé fa, fanaan fa ba bët set, ñuy soog a egg. Moo tax ren jii ñu bëgg koo déparé ci 6 heures de matin jooju nga xamante ni moom lañ wax, ngir ñu mën a teel a egg Ndakaaru ba to fanaan gi ñu fanaanoon ci apias bi ñu mën koo moytandiku.
Jërëjëf sëñ Dame, ñu ngi jaajëfal Abdou Kader Mbaye, ñu xam ne moom coordonnateur bu am njariñ la, ndax lépp lu jëm ci wàllu lëkkaloo internet Wala rajo wala télé, li ci ëpp ci moo koy lëkkale. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko beral ak cantam. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu di aljuma le 13 décembre 2024 ak samedi le 14 décembre 2024, ci ndigalal Cheikh Modou Mountakha, ci ndigalal sëñ Maam Thierno jëwriñ, ndigalal Baye Ndiouga Dieng. Ñi ngi woo ñëpp. Ab liggéey féete woo kaw, ndax sëñ Mountakha nee na mooy ndey màggal yi. Kon ñi ngi woo ñëpp, waaye kuy ñëw lu na nga góorgóor lu baax ci baatu tax si moo bi sunnati yi. Ñi ngi jaajëfal nag képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci jàppee. Baara Gueye station Cooling Oil, ñi ngi koy sant ndax yàgg naa jàpp ci liggéey bi mel nii. Ñi ngi sant sëñ Mbay Sarr Sénégal Tour, waaye ñi ngi sant mbooleem commerçant yi nekk ci marché yi woote ci Touba ak chef de quartier yi, waaye ñi ngi sant sëriñ daara yi ak daayira soxna jaara yi. Buñ tuddee so Adja Joor Joor Jóob rek mu yóbbaal ñëpp. Ñi ngi santit daayira xasida, ahlu xasida, bàyyiwuñu kenn. Kon ñi ngi woo ñëpp, góor ak jigéen. Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëñ Touba, yàlla nañ ko defee ni ko sëriñ bëggee. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, kullu aamin wa antum bi xayri wasalaama. Jërëjëf.
للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار.